Te mosuma koo def.
Dangaa lu loxo daa glissé si caljon.
Ñetti ngëp laa gis te sama loxo mënu ko tëj.
Pardon?
Maa gis ñetti ngëp te sama loxo mënu ko tëj. Instant bi damaa tiit. Waxuma lu may def nag.
Ñett Par ma chérie, ñetti ngëp, ñetti ngëp lu raar.
Ñetti ngëp yu fees dell te sama loxo bii mënu ko tëj.
Mbaa deful ñetti ngëp ba tere def traite.
Fees na dell laa la wax, may bés jàpp si. Instant bi damaa tiit, nu may wax ak yow nii sa damaa tiit.
Man mii gisoo ni may xulleekoo nii, man damaa tiit pour yow. Ay lii daa kooku réel la ah.
Loo may conseillé balaa sëy bi di jub?
Lu ma lay conseiller, ma chérie, ci loolu tamit? Ah ma chérie, am na ñu ko ëppale, am na ñoo xam ne seen bos mu ngi ba seen oom yi. Boo damay duur, musuma koo gis ci film laalante laa ko gis, mais loolu musuma cee teg sama bët. Mais xam naa ne am na Afrique, Sénégal sax xam naa am na fa. Ñun góoru sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, c'est rare nga gis góor bu yor awra bu ndaw, parce que africain moom, Yàlla wax dëgg Yàlla daf ñoo beral loxo, ay taat yu baax, Yàlla daf ñoo may forme yu baax. Bon, am na ay forme frigo, mais forme yu baax yi ñoo ëpp. Ba pare aussi, Yàlla góor ñi dafa def seen caljon fees dell. Loolu moom Yàlla may nañu ko. C'est rare nga gis góor gu yor bu ndaw. Mooy loolu, parenthèse.
Comme lu ma mën a utiliser rek ba duma gaañu, affaire yooyu.
Lubrifiant, jëndal bërigo lubrifiant, teg ko sa néeg, di tànk di sotti rek. Foo xalaatee ne affaire yi wow na rek, nga jëlaat lubrifiant bi. Bu ragal loolu, ay nuisette ak yooyu yëpp, bàyyi ba bay jot bay tari sóoratul ax. Fi mu ne nii taree goo sóoratul ax. Xoolal lubrifiant bi moom la ngay jëndee fer ak yooyu yëpp, nañ la cotiser, jëndal la ko lubrifiant bërigo, nga teg sa biir néeg. Saa yu monsieur avant muy dugal rek, nga lubrifier awra bi ba mu tooy, bay siit. Yow tamit sa awra ak sa buntu awra yépp nga def ci ba mu tooy. Ma chérie, buy dugal, boo sentiree ne xaw na wow, xaw a, waxuma la wow de, xaw a wow sax, nga daw jëlaat lubrifiant donc moo la ci mën a jàppale. Te sa balaa ngay sëy sa borom kër aussi, na def ay préliminaires yu yàgg, préliminaires yu neex te yàgg, dina la jàppale. Parce que bu préliminaire yi neexee, di nga gis ne sa awra bi dina tooy. Te bu sa awra bi tooyee, macha Allah, sa borom kër aussi bul concentré wu, parce que concentré, bon, c'est pas évident aussi, sa première fois lay doon boo concentré. Mais jéemal daal boo mënee su soit nga dem hôpital, nga wax leen ñu jox la relaxant wala des trucs comme ça. Am na garab yoo xam ne bu ñu la ko joxee, danga sa yaram bi da nga koy bàyyi daal, da ngay bàyyeeku daal, doo fa nekk, parce que concentration boobu day tax mu gën a métti, parce que sa cër yi day tëju foofu, day seere, day tax buy dugal day gën a métti. Alors que boo bàyyee sa yaram mu glissé moom, macha Allah, di nga gis ne keneen ki nga xam ne moo concentré ak yow du doon benn. Yow da nga koy di nga yëg métit bi, mais pas trop trop comme kële ni mu ko yëgee.
D'accord.
Waaw, mais lubrifiant moom bu ko bàyyi ginnaaw. Boo ko fàttee sax, demal jëndi da na ko dem jënd ji pharmacie, parce que moo lay jàppale. Sinon balaa muy dugal dina la gaañ, te bu la gaañee après laalante bi dina mel ni ta laa dina mel ni suba la safara yee. Bàyyi mu sedd.
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngi noonu. De rien, ma chérie. Lubrifiant rek, yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem lune de miel, lubrifiant bu doy bu doy, bërigo da nga nar a jëndee nuisette ak fer yépp, jënd ko lubrifiant mu jàppale la. Allo?
My bestie.
Ma chérie.
Ça va, ci loo ne?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Kii daal laalo nag, laalo moom wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara, waaw.
My bestie, man de dama amoon bi kii nii kaabo jàlluma ci suñu famille.
Waaw.
Kii nii ñun dañoo juddu.
Waaw.
Allo?
Waaw ma chérie, yow rek la ñuy déglu.
Kii nii nu mu tudd sax, ñun bu ñu juddoo noonu ba pare, suñu yaay benn xarit la fa amoon.
Waaw.
Léegi nag.
Xarit bu góor, bu jigéen?
Bu jigéen.
Ok.
Maanaam léegi te sama xaritu yaay bu jigéen boobu, léegi moom am na benn doom bu jigéen, kooku bu mu doon raam boobu man ma ñoo ma am bu 7 mois.
Ok.
Léegi nag ñu dem ba ñun ñëpp ñu màgg, instant maa yor 22 ans.
Waaw.
Kii nii léegi nag sama yaay ay 2016 yooyu noonu moo ngi feebaroon di feebar rek. Léegi dafa feebaroon léegi bay soncu deret.
Waaw.
Léegi dem na fii ba ay Casamance yooyu noonu pour mu dem faju bay Guinée Bissau. Léegi fu mu dem rek ñu ne dañ koo liggéey. Kii benn fois nag lañ ko def ba pare samp ko mooy ci buntu néeg.
Sa yaay mooy def, mooy sotti deret?
Waaw, da doon soncu deret.
Waaw.
Léegi nag nu mu tuddati sax, Dem na ba léegi feebar bi. Dem na.
Tapote leen live bi, commencé ti ngeen, xam nga bëri ngeen fi, bu leen tapote de. Waa, baax na, ñëwal ma chérie.
Léegi fu mu dem faju rek, ñu naan ko loolu moom dañ ko koo def.
Waaw.
Après léegi nag ñu naan ko dañ koy jox ni benn somme, ñu ne ko boobu ngay indi pour ñu mën laa faj. Léegi nag bu demee jéem na loolu yëpp, mënu ci dara, ba dem hôpital ñu faj ko loolu noonu yëpp, mais sottiwul.
Waaw.
Mais ci biir loolu yëpp, sama yaay moom feebaram bi lépp lu ko ci jaaxale day dem wax ko xaritam boobu.
Waaw.
Kooku naan ko ay demal wuti garab, fii la xar yi jaar, fii la bëy jaar. Sama yaay tamit naïf, ndeysaan.
Ndeysaan.
Léegi nag dem na ba sama yaay gaañu na, janvier bii di ñëw lay am 3 ans bi mu gaañoo ba tey.
Massa.
Ci biir loolu nag, fekk am na sama taaw yaay bu jigéen bi, kooku sëy na. Man tamit sëy na ak sama rakk bi topp ci man. Léegi sama rakk bu jigéen boobu noonu dafa ëmboon.
Waaw.
Kii léegi nag bi mu ëmbee ba pare, léegi nag biir bi day métti, day nekk di métti rek.
Waaw.
Après nag jour boobu noonu biir bi di métti ba mu pare, après léegi nag mu xam.
Waaw.
Bi ñu demee woo mooy pa sëriñ yi yooyu noonu di mocc. Après bi ñu ñëwee xool ko fu mu tëdd, ñu ne kii de daam ku nekk ci moom. Léegi nag après nag sëriñ yi di ko mocc, di ko mocc, di ko mocc ba mu wax tur bi. Après mu ne ko man maa rey yaayam. Waaw, parce que yaayam moom day létt di am, te man loolu moom sama xol attanu ko, te sama yaay bu létt ay 300, ay 500 yooyu la ci am.
Xaritam bi moo wax loolu.
Xaritam bi moo wax loolu, mu ne ko man maa ko lekk, te mu ne ko déglul ma wax la li ci gën a yee. Mu ne ko doomam bu jigéen bii nii, depuis mu sëy 2014, ñeenti biiram yëpp man maa ko lekk.
Allah.
Barki salaatul fatiha, nii la ko waxee, mu ne ñeenti biiram yëpp moom moo ko lekk. Mu ne ak doomam bi di sëy tamit Dakar, kooku tamit taawam bi man maa ko ëmb, man maa ko lekk. Mu ne ko ak xale, mu ne ko ak xale bii nii tamit xam nii, man ne maa ko bëggoon a lekk.
Muy jëfuur nii.
Waaw, mu ne ko man maa ko bëggoon lekk, mais moom deretam bi dafa weex xatt, mënalu ma ko dara.
Wuy sama ndey.
Sama mag bu góor bi jógee
Sama yaram baa ngi daw.
Jógee fi dem ba Guinée pour kii ne takk jabar. Après nag mu yàq foofu, nee na foofu tam moom moo ko yàq. Sama rakk bu ndaw bi nga xamante ne kooku 3 ans, 4 ans nii la am, kooku la sama yaay feraloon bu muy gaañu. Mu jàpp kooku tam bëgg koo lekk, fan na mu dikkalee ko ay bëñ yi metti.
Wuy sama ndey. Te moom mooy répété nii ba tey, moom mooy wax li mu def yëpp.
Lépp moom moo koy wax.
Subhanallah.
Moom daal maanaam daal suñu famille bi yëpp la bëgg rek laatale ko bennoon. Léegi ak sama nijaay bi nekk tamit Guinée, kooku tam dafa defoon choc, mu ne kooku tam moom moo ko bëggoon lekk, kii nii bant bi bënn ko mooy ci wetu nopp bi.
Wuy yaay.
Ak ci oom bi, ak ci oom bi.
Nay lii la.
Léegi nag comme nag dem na léegi nag ba dëkk bi ñëpp foofu ak ni mu yaatoo ak ni mu mënti toll, ñëpp léegi xam nañ vrai visage ñi doon ànd ak moom yëpp. Buñ ko séenee dañu ne ah, bu ñu dem ci diw de, buñ fa demee daf ñuy lekk. Léegi nag taximan boo fa jël nga ne ko fee laa jëm de, mu ne la ah, dégg na am na benn meeru dëmm bu fa nekk. Léegi nag bee passé mooy ci côté tam xarit bi, man demoon naa suñu kër foofu.
Waaw.
Doomam bu jigéen mais bi nga xam ne maag moom ñoo màggandoo, kooku woo ma téléphone naan ma sama yaay de mooy nekk fii di jooy, te yow heure boo jugee woon Dakar boo fi ñëwee suñu kër ngay njëkk a dem, lu tax bii faa ñëwoo fi? Wala yow li nit ñi naan sama yaay demoo la, loolu nga jàpp. Ma ne ko loolu kay jarul jàpp, ñëpp xam nañ ko, preuve yaa ngi noonu, envoyé nañ leen ko. Moo tax instant bi gorom bu jigéen bi.
Waaw.
Gorom bu jigéen bi nekk na foofu bay am doom, mère baa ngi toog foofu, moo bëggoon tamit lekk sëtam boobu. Léegi nag jëkkër ji moo jógee fu mu doon liggéey, ñëw na ko kii moom boo ko lekkee du li nga def kee de, mu ne kii moom boo ko lekkee bu soobee Yàlla dama lay rek.
Laa ilaaha illallaah. Waa léegi nu ngeen mujjee? Léegi nu ngeen mujjee?
Léegi sama mag bu jigéen bi moo ngi foofu, te mujjantelment bi mooy jour bu loolu noonu xewee ci la cinquième biiram bi war.
Waa léegi ana mère bi moom?
Am na ni juróomi ëmb yoo xamante ni taxawul, mère baa ngi foofu.
Ba léegi mère bi mu ngi dund?
Billaahi, mère bi moo ngi dund. Bee passé bi ma demee sax seen naa ko seen buntu ga, waaye sama tànku tegewul foofu.
Non, ça fait flipper, dama tiit man, sama yaram bi mu ngi daw. Waa léegi nu ngeen mujjee léegi yow, mbaa ñële tane nañ?
De ñoom ñëpp kay tane nañ, waaye sama yaay nga xam ne même bu ñu ko woowoon sax ci école bi nii, ndax moom moo doon toggal foofu noonu xale, sama yaay day ne ma du ma woo kenn, diw lay woo. Ndax man moom laa nga xamante dëkk bi yaatu na trop, mais
Sa yaay wóolu ko xaritam ba ñu nekkee xale ba ñuy màgg la.
Ñoom ñaar la.
Ne xoolal ma lii rek.
Billaay moom.
Ndekete sa yaay li mu koy jege yépp mu ngi koy lekk di lekkaale njabootam.
Billaay, loo wax de sama yaay mu naan la déedéet, man kooku rek lay woo, man kooku moo ma doy, kooku moo ma ci wër. Moo tax Sama du yaay bu mu naan noppi leen, seen yaay de kenn mosul koo dégg ci dara, seen yaay de moom ba tey moom bi ñu dalee ànd ba tey baal ma ak mosul dox suñu diggante.
Xoolal ma lii rek.
Moo tax bi loolu noonu xewee fii, ñu naan ko yow kay amoo leen loo fi wax, mu naan ko yow ak li la nit ki jiñ li nga koy fayee. Moo tax léegi mère bi mooy wow comme doom yi naan dañuy perte plainte.
Allahu akbar.
Nit ñi ne leen bu ngeen naree porte plainte, adduna bi yëpp di ngeen leen porte plainte. Moo tax bee passé bi ma demee, doomam bu góor bi, mooy taawam bu góor bi, kooku suñu buntu kër rek lay fréquenté. Bu ma dajeeg moom, bu ma nuyoo day sëgg rek. Ma ne ko àdduna amul solo.
Ndeysaan, billaay, ñoom defuñu dara, ñoom kay la ñuy gàcceel rek, seen yaay ñoom lay gàcceel rek. Te defuñu dara.
Jigéen bi tamit.
Ndeysaan.
Jigéen tamit fu ma seen day jàddu ñoo nuyu ma nag sëgg.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow moom defoo waxoo.
Ndeysaan.
Ma ne ko li mu def sama yaay rek loolu la bëggoon def yaag sa doom.
Kon ñëpp foofu ñëpp xam nañ ne mère bi dëmm na.
Ñëpp xam ne ko ñi lii.
Foofu ko foofu, mais wax dëgg, kan mooy takk ay doomam mère boobu, ak kan mooy sëy si ci këram, kan mooy sacrifier vie am di def loolu?
Jigéen bi rek takkoon nañ ko fan yee, waaye tas na ba ñëwaat.
Ñooñ dañoo am fit sax.